Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen dalal ci seen émission Ndaje mi. Ndaje mi nga xamante ni moo nekk émission bu nga xamante ni moo ngi daw ci seen chaîne YouTube Adama Vision. Ndaje mi nag tey am émission, am invité bu spécial, ki nga xamante ni doomu Thiès, dëkk Thiès, ñu koy wax kan. Bu boobaa dañ leen di bàyyi tuuti rek ngeen seetaan quelques extraits de notre artiste invité, comédien bi nga xamante ni moo ngi dëkk Thiès, doomu Thiès. Ngeen seetaan extrait balaa ñuy dellu soit ci plateau bi ak suñu invité bi.
Ay soow mi gën a neex. La ilaha illallah. Ah, doy na di.
Waaw, comme ni leen ko wanee, ni ngeen seetaanee seen extrait, suñu invité, artiste invité bi nga xamante ne mu ngi nekk comédien et nekk doomu Thiès, dëkk Thiès, di yëngu ci wàllu théâtre, nekk di def lu nice ci wàllu théâtre. Kooku moom mooy kan? Comme ni mu toogee nii, kooku mooy sëñ Ngoury. Sëñ Ngoury, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la dalal ci Adama Vision, ci émission Ndaje mi, di la jox kàddu gi nga nuyoog waa Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, fans yeeg soppe yeeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nu Yàlla defal jàmm ak xew-xew bii nga xam ne moo lëmbale àdduna, Yàlla na ko sunu Borom jëlee. Ah, di kontaan bu baax tey ci invitation bi ngeen ma invité ci seen site bu am solo bi muy Aada Marie Vision.
Marie Vision.
Ah, yaakaar naa ne da ngeen a am vision. Ñu am vision nag, macha Allah, faaw ñu dàkkanteel seen bopp.
Dëgg la.
Tudde seen bopp Ada Marie Vision. Kon yàlla na Yàlla yokk site bi. Yàlla sàmm leen, aar leen. Techniciens yi nga xam ne, macha Allah, ñu ngi ci ginnaaw. Kenn gisu leen, dinu gis ñun ñaarit. Yàlla sàmm leen, aar leen, yokk leen ba ngeen yëg ko.
Amiin.
Maa ngi kontaan bu baax daal ci dalal bii ngeen ma dalal, di nuyu ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ngoury, ñu ngi lay dalal ci suñu chaîne bi nii, di la dalal tamit suñu émission Ndaje mi. Émission Ndaje bi, yow nga nekk suñu invité. Et ñu bëggoon xam tey, pour commencer, kan mooy Ngoury? Kan mooy Ngoury?
Waaw, Ngoury benn nit la boo xam ne Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, ma juddoo Medina Fall. Quartier bu naan Medina Fall. Yàgg na, le 16 décembre 1963. Ah, Yàlla dogal ba ma juddoo, samay waajur yar ma nin ma war yare. Jàngalul ma nag français, waaye jàngal nañ ma sama diine, ndax boole woon nan ma góor gu naan Oustaz Malick Anne.
Lu am solo.
Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Amiin, amiin.
Mu dugal Alxuraan ci sama bopp. Dugal diine ci sama bopp. Ca loola nag ca laa nekk ba nga xam ne war na maa toll ci jàng métier. Ca lan ma dem yóbboo may jàng téer. Ah, ca loola nag ba ma ca nekkee, Yàlla dogal aar nekk ci sama deret. Macha Allah, muy loo xam ne don la ci man.
Macha Allah.
Waaw, nekk ci man. Ma yor sama métier nag. Macha Allah, di ñaw sama ñaw. Waaye manifestation yi nga xam ne da daan am. Booba xale laa. Ci xew-xew yi, ngénte yeeg yooyu. Fu mën a ci yulub daal toj foofa. Ndeysaan. Ba Yàlla dogal sunu mag mu baax bu doon liggéeyee mairie Thiès, ñu naan ko Pape Diop, état civil la newoon. Yàgg na. Waaw, moo ma séenoon. Daal di may jël, indi ma, teg ma ci loxoy sunu frère Maguette Thiam. Maguette Thiam, Yàlla na sunu Borom gën koo may wér.
Amiin, amiin.
Ma nekk troupe communale bu Thiès. Maguette Thiam yor ma, téye ma, boole ma ak samay mag nag yu baax. Ñu naan ko Modou Fall Sène, mooy Modou Fall Tama. Ak Seydou Thioune. Macha Allah, ak Assane Ngom ma génn àdduna ñi muy jaaga jaag, ak Cheikham Ousseynou Ngom. Grand yooyu, wax dëgg Yàlla, ñoo ma encadré. Xam-xam bu nekk ci man ci wàllu théâtre, ñoo ko def ci man.
Waaw, loolu dafa leer.
Macha Allah.
Loolu dafa leer.
Waaw.
Ngoury, léegi nag bëggoon nañu xam lan mooy vrai turu Ngoury.
Waaw.
Bëggoon nañ koo xam tamit aussi, ak tamit Ngoury fan la jaar ba agsi fii mu agsi tey jii ci théâtre. Waaw.
Waaw, loolu dinaa sawar ci wax. Ndax turu Ngoury bi dafa jiitu théâtre bi. Ndax ñaw boobu ma la doon wax. Bi may jàng ñaw ak Art boobu newoon ci man ak création yi ma daan def. Atelier bi ma newoon. Ndeysaan, sama benn mag, Amad Mbay, sama ndefeer la doon liggéey, mi ngi dëkk taaxi kaw. Xaritu baarataal benn bakkan la, macha Allah, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Amad Mbay ak création yi ma daan def ci wàllu fecc ak yooyu, ci la ma tudde Nguri. Ndax Nguri benn gunóor la boo xam ne créateur la.
Nguri laa gepp.
Voilà, mu ngoog.
Moom la tubaab Nguri.
Voilà, la guêpe, merci. Moom gis nga na muy jure.
Waaw, moom day dajale.
Nguri. Nguri day dajale ay sax yu dee ak ay weñ yu dee. Tabax ban. Def ko benn néeg. Ca lay dugal yooye nag, sunu borom may ko xam-xam boo xam ne ca lay leen di defar ba dugal ruu ci ñoom. Bu génnee di nguri. Nguri création boobu nag Nguri doon def. Mu ak Amane Mbaye ni ma gisee ni ma daan créer ay affaire, ci la ma tudde Nguri.
Ah, loolu am na solo.
Waaw, léegi nag bi ma ñëwee ci affaire yi ci théâtre bi, gars yi ne daal dañuy conserver tur wi, turu Nguri bi, di ma ko wooyee ci théâtre bi.
Ah, loolu vraiment, loolu am na solo, loolu vraiment am na solo trop. Loolu waral Nguri bi. Léegi tamit aussi Nguri, bëggoon nañ ñu xam maanaam li nga xamante ni maanaam mooy différence bi am tey ci wàllum théâtre. Tey boo dee seet théâtre sénégalais yi, comme ñoo ngi seetaan sa benn série mooy Kër Nguri. Kër Nguri, yaa ngi ci wane lu nga xamante ni lu naturel, loo xamante ni vie sénégalais yi moom la ñuy dund, par rapport ak yeneen série yi nga xamante ni li ñuy gis maanaam day rafet te alors que contenu bi du demee li nga xamante ne maanaam mooy c'est typiquement sénégalais ak par rapport ak série nigérien yi. Loolu lan nga mën a andi maanaam ci loolu, loolu ñu si mën a wax différence boobu série sénégalais ak série nigérien, lu tax maanaam amul lu naturel?
Waaw, loola li ko indi, Olof dani ku wàcc sab ànd, ànd boo yëg mu toj. Te Sénégal ci wàllu théâtre danoo wàcc sunu ànd, ndax wax dëgg Yàlla sunu mag ñu baax ñi nga xam ne nekkoon nañ fi, muy Cheikh Tidiane Diop, yore woon waa Daaray Kocc, macha Allah, sunu père Abou Camara ñoom, macha Allah, boo xoolee muy jamonoy tey, ah, ñooñu ñoo fi njëkk a indi théâtre à la télé. Waaye boo gisee Cheikh Tidiane Diop la mu ca daj ba affaire bi yegg fi mu yegg, ah, loola moo indi tey ñoom Golbert Diagne, sunu frère boobu, moom it Yàlla ko sunu borom xare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Nekkoon rajo Sénégal. Moom it macha Allah, ànd ak sunu gaay yi foofu, ñoom it créé benn troupe ak Marie Mat leen ñoom. Théâtre ba dem Ndar. Bañ ca jógee, ñun waa Thiès ci la ñu toog waxtaan. Ah, ñun ak ñoom Cheikh Seck, macha Allah, ak ñoom Njambe seen ak gaay yi. Ni ñu ni pourquoi waruñu fexe ba dem télévision. Ah, loolu nag la ko Yàlla dogal, sunu benn frère mu naan ñu naan ko Amadou Fall. Mu nekkoon réalisateur RTS. Ci la ñu waxtaan ak moom. Bi nu waxtaanee ak moom, ci la ñu léegi na ngeen ñu indil benn scénario boo xam ne dinañ leen defal captation. Booba téléfilm yi yombuloon, ndax benn télé rek moo fi amoon muy RTS.
RTS.
Waaye pour ñu déplacé wu ak seen matériel ak yëpp ñëw defal la téléfilm du yomb. Captation lan lay defal? Maanaam captation bi ci biir studio bi, ci la ñuy def décor boo xam ne ci la kër gay ne, ca la marché bay ne, ci la lépp lay ne.
Loolu comme day mel ni comme théâtre sur scène rek.
Merci beaucoup. Comme théâtre sur scène lay daal di nekk. Loola ca la ñu am benn captation nag bu tudd Fiiraange. Ca laa doon wax Cheikh Seck naan ko rabal xale bi, ca la doon rabe Babacar sa baay laa.
Babacar sa baay laa.
Waaw, boobu mooy sunu premier.
Loolu duñ ko fàtte.
Waaw, mooy sunu premier kii boo xam ne génn nañ ko ci télé. Waaye Yàlla dogal ba mu génnee, tombeeg benn téléfilm bu génnoon ñu koy wax Ibra Italie.
Ibra italien.
Waaw, Daaray Kocc ñoo ko réalisé woon.
Daara Kocc.
Mais bi ñu ñëwee indi Fiiraange muy captation. Mais dafa am dimension boo xam ne fi téléfilm boobu tolloon Ibra Italie, Fiiraange tolloon na foofa. Jamono yooyu koo tourné ku xaw a kii sax ñu ne ah, rab ko. Boo ko rabee rek mu réglé.
Waa, léegi comme boo ko rabee mu réglé, te fi mu toll nii ki nga xamante ni maanaam moo defoon rab boobu, kooku lañ toogal, mais est-ce que mën nga ñu dellu siwaatal ci rab boobu noonu?
Waaw. Xam nga Seex dafa yor doom joo xam ne maanaam du doom ju xamadi, du doom ju ñàkk a respecté waajuram, waaye dafa am doom, dafa yor doom joo xam ne dafa am fu ko sunu borom xirtal ak ci lu mu bëgg. Waaw, lu mu bëgg, gis ne lii kat tey jii mën na caa am fu mu yegg. Muy lan? Muy rab. Cheikh nag en tant que moom père de famille, gis ne xale bi daa nar a yàqu, ndax rab bi mu dugg nangam nangam di ko kii ak noonu. Ba nu demee Cheikh di xëccoo xale bi kutaay, sonal ko, mënu koo déggal. Ma ne ko Cheikh, nit ki soo bëggee wax ak moom la mu ne, ca nga koy fekk wax ca ak moom.
Dëgg la.
Rabal xale bi.
Def ko.
Boo ko rabee dina la dégg de. Mu ne waaye Nguri mag mu doy na man. Dinaa taxaw di rab ak yooyu. Booba La ko indi mooy maanaam am njàngale la. Gis nga Sëriñ Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Mu tashidin mu tashidaat bi mu taxawalee daayiram boobu mu tashidin, da cee wutoon benn orchestre. Ñu bëri naan Sëriñ Moustapha, ana orchestre ak kii ak jeunes yi mu jël di leen kii. Boobu Sëriñ Moustapha la mu ci jublu, comme mu tashidin, ay ndaw la yoo xam ne da leen a kii. Fokk mu ñëw fekk ndaw ñi ci maanaam ci lu nu tollool.
Ci lu ñu ne.
Ci li nu ne. Sëriñ Moustapha ñëw man caa ànd ak ñoom pour mën leen a jël nag, gën leen a dugal ci diine, gën leen a tette. Loolu la ci Sëriñ Moustapha jubloon. Ba macha Allah, gis nga tey Sëriñ Moustapha fan loola nag njàngale moom lañ doon jàngale ca rab boobu.
Ca rab boobu noonu.
Ndax saa baay ban ko rabee ba noppi dana yee pa ok loo bëgg ma
Mais lan ngeen ko rabal, lan ngeen ko rabal? Rab boobu lañ bëggoon nga dellu si waat ci rabal ko léegi, nga xamante ni téléspectateurs yi ñuy seetaan, bu ko defee ñi nga xamoon fekkee wuñu woon rab boobu noonu, ñu amaat rab boobu noonu di ko gis nii. Loolu ba tax ñu bëggoon nga ñëwaat ci rab bi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, ba mu nekki Cheikh ne ko: "Babacar sa baay la." Ma ne ko: "Déglu ko, sa baay la." Moussa ne ko: "Déglu ko, sa baay la." Ma ne ko: "Babacar, déglul sa baay, xoolal sa baay, xoolal ni mu sonn ci yow, xoolal li mu daj ci yow, xoolal li mu def ci yow. Ay Babacar, ay Babacar, wuyul sa baay, déglul sa baay. Babacar, ki sa baay la." Mu ne ko, Cheikh ne ko: "Babacar sa baay la, déglu ma sa." Waaye ba nu demee ba wax ak moom, Babacar daa comprendre lan ko wax.
Koy wax.
Waaw, daal ne: "Papa, waxal li nga bëgg ma def ko." Waaw, ndax maanaam nit ki soo juddoo fa nga war a juddoo, ñu yar la nan la war a yare. Maanaam da ngaa war a am jom.
Yar ak teggin.
Waaw, yar ak teggin. Xam nga jom nag, ñu bëri dañoo foog ne jom mooy màgg tabaxal sa baay étage wala yóbbu sa baay màkk. Loolu wërsëg la. Loolu wërsëg la. Xam lan mooy jom? Di wéy sama baay, di wéy sama yaay, ci askan wii laa juddoo. Jomm na maa sàcc, jomm na maa drogué wu, Jomm na maa def lu bon, jomm na maa wax lu bon, ndax man askan wi ma bokk, kenn waru maa dégg ci lu loolu mooy jom.
Xam li la war. Dëgg la.
Waaw, lépp loo xam ne tey lewu la, nga ne duma ko laal, ndax jomm na maa jël lu ma lewul. Lépp loo xam ne waroo ko wax, nga ne jomm na maa wax lu ma, loolu mooy jom. La ci des nag wërsëg la.
Dëgg la.
Waaw, jom jooju nag lan doon dugal ci xale bi, macha Allah.
Dëgg la, jom jooju dugg na parce que bi ngeen waxee ak moom, comprendre li ngeen ko wax. Kon message boobu noonu jàll na. Mais aussi tamit Ngoury, dañu bëggoon ñëw tey ñu wax ci toujours ci théâtre, parce que dañuy gis léegi maanaam nit ñi nga xamante ne maanaam ñooy def théâtre naturel tuñu. Moom laa la doon wax sànq, dañu bëggoon xam ba xam ndax maanaam ci kii bind la wala ci nit ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñooy jouer rôle yooyu noonu, parce que da ngay gis dañ lay jox benn rôle boo xamante ni ni nga koy jouer du noonu nit ki nga xamante ne moom moo ko war a jouer, est-ce que ni mu ko jouer noonu la, solin bi est-ce que tamit noonu la. Ñu bëggoon nga andil ñu ci maanaam théâtre démb ak théâtre tey, ñaari différence yooyu, colin yi ak melokaanu nit ñi, loo ñu siy wax.
Waaw, loolu parce que gars yi dañu réer. Xam tax dañu réer? Dañu jël théâtre bi jaawale ko ak téléfilm. Yaa ngi koy wax sànq. Théâtre sur chaîne la. Maanaam théâtre sur chaîne la.
Da ngay jaar foofu ba pare.
Waaw, da ngay jaar ci kaw chaîne. Maanaam boo jaaree ci kaw chaîne, dañ ko daan def. Jamono yooyu ay compétition da daan am. Croix Rouge gii nu ne, amoon na troupe da ngeen dañ daan encadré ay xale. Benn troupe théâtrale. Lépp loo xam ne Croix Rouge da ko waroon a wax ci nit ñi mbirum santé, dañuy woo troupe bi, artistes yi yëg sur scène.
Ngeen jàll.
Théâtre loolu ci wàllu santé. ASC yi nga xam ne dañ daan organiser ay compétition nawetaan. Gis nga buñ daan ñëw dañuy joxe ay thèmes. Maanaam éducation, développement, wala civisme, wala affaire environnement. Def ko ay thèmes. Ñu ñëw théâtre ko pour yee ci nit ñi.
Parce que boo dee seet ASC, dañu ne association sportive et culturelle.
Et Culturel. Waaw, loola ca la gars yi doore woon, macha Allah. Ba tey ni ma ko waxee, RTS ñëw commencé produire gars yi. Gars yi dugg ci téléfilm. Léegi nag téléfilm bi ñu ci duggee, maanaam na ma ko waxee woon ne nit ki doo wàcc sa ànd. Téléfilm boo koy joué, maanaam sa culture la mu méngool, joué loola. Waaye bul xool culture u jàmbur, lan la ñuy def ak la ñuy kii, nga ne dama bëgg buzz. Xam nga léegi gars yi buzz la ñuy créer.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi ki dàq saaga neen moo gën a doon comédien.
Bëri na si trop. Daa ko wax wax ju ñaaw.
Ki gën a mën a wax wax ju ñaaw neen mooy comédien bi. Artiste bu bëgg a siiw, Di nga wax wax ju ñaaw.
Dëgg la.
Di nga def lu ñaaw. Bu ko defee ñu naan diw diw. Gaa yi yéeg la ca kaw. Loola télévision yi am ci part de responsabilité bu mag.
Moo tax référence jafe léegi.
Waaw.
Référence amatul.
Waaw, télé yi. Télé yi dañ ci am part de responsabilité bu mag. Ndax télévision normalement, série bu fa war bu fay dugg, ak bu mu mënti doon, war nañ koo visionner.
Xool ko bu baax.
Xool ko bu baax. Bu ca dara loo xam ne lu ñaaw am na, ñu jël ko censuré ko mu bañ a jàll ca télé ba.
Parce que théâtre njàngale la.
Ndax théâtre njàngale la. Télé léegi nag xaalis la ñuy wut. Boo ñëwee sab série lu mu bon bon ak lu mu wax ja ñaaw, nga ñëw indi sponsor. Sponsor ba dugal ay millions. Télé ba dootul xool lu dul millions ya sponsor ba dugal. Moo waral ci yenn télé yi nga dem ba di ko fa gis.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ngay gis yenn yi. Waaye xale yi day loolu war nañ cee bàyyi xel. Ndax image day continuer.
Day continuer.
Gis nga nit ki li nga tourné, série bi nga tourné, ëllëg mën naa dem ba say sët ak say sëtaat di ko seetaan. Te tey war nga caa jomba wax loo xam ne wala nga def ko ci ëllëg, say sët wala say doom bu nu xoolee ne ah waaye sama papa waxam ji ñaaw na.
Dëgg la.
Wala sama maam ji waxam ji ñaaw na.
Dëgg la.
Xale yi nag duñu sóor loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Man Ngoury day damaa part personnel. Wut buzz wala xaalis jaraluma nga may tourné loo yenn rôle yi. Man duma ko def. Ndax li ma wax ab jullit laa. Doomi taalibe la. Nit laa koo xam ni damaa war di yee askan wi di leen won yoonu baax. Waaye waruma leen a dugal ci yenn.
Dëgg la, jërëjëf Ngoury, loolu leer na. Léegi aussi tamit tey, comme ni nga ko waxee sànq, référence dafa nekk lu nga xamante lu am solo la ci dund doomu aadama. Te yow boobu léegi yaa ngi si théâtre, am nañu fi jotoon jaar dem, yéen tey ngeen ñëw. Tey jii boo ñu doon wax maanaam ñi nga xamante ni ñoom say référence lañ ci wàllum théâtre, ñooñu boo leen dee seetaan di nga kontaan, xam ne yow ñii ngay seetaan ni yaa ngi yëg si bopp si ñoom, ñan nga ñuy citeel comme ñan ak ñan?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, man maanaam ki ma gënoon a def sama idole, Père Babou Faye la.
Père Babou Faye, ndeysaan, bu Daaray Kocc.
Père Babou Faye bu Daaray Kocc moo gënoon a doon sama idole. Wax dëgg Yàlla, man maanaam moom lay doon gën a seetaan. Ndax xam nga lu ko waral? Gis nga, comédie dafa am solo ci théâtre. Xam tax mu am solo? Da ngay yee nit ki, bégal ko.
C'est très Na naturel.
Waaye na naturel nag. Parce que façon comédie yi may gis naturel.
Naturel.
Man de sama waa ji, nii may waxee ak yow noonu laay théâtre.
Noonu la, noonu Noonu nga noonu nga mel.
C'est naturel. Man nii laa Man Ngoury laa rek, Ngoury laa.
Noonu nga mel, da ngay defar.
Boo ma gisee ci Thiès may circuler ci xayee dëkk bi, Ngoury mi ngay gis ci télé bi rek moom ngay gis.
Moo nekk nii, moo nekk nii.
Man du ma yëkkati mbagg, du ma jaay star, du ma jaay dara. Ma dal Ngoury laa rek. Léegi nag gars yi seen affaire naturel la Comédie bi naturel tul.
Naturel tul, dëgg la.
Te comédie day naturel. Nga bañ koo forcer nit ki.
Dëgg la.
Neex neex lu baaxul. Neex neex lu xamul lu muy indi. Dof dof lu.
Waaw, loolu
Te boo dof dof loo boo wootul dof ngay doon.
Dëgg la.
Nit doo neex neex lu.
Dëgg la.
Neex gi nekk ci yow, génne ko rek naturellement.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, mu doon mbégte.
Mu doon mbégte. Loola dañ naan lu jóge ci xol day dem ci xol.
Xol.
Waaw, loolu rek.
Kon loolu noonu war naa nekk lu am solo loo xamante ne boo xam nit ki su ko jotee rek dina doon mbégte ci moom.
C'est ça.
Vraiment loolu am na solo trop. Vraiment Kontaan nañ ci loolu, am na solo trop.
Yàlla.
Tamit aussi ñuy ñëw di la laaj ni la ñun dañ la doon gis ci tu Jànken Production. Ñun bu ñu la xamee, xam naa ni ci Jànken Production lañ xamee. Ba tax na gis nañ ay production yu nga xamante ne nii Jànken Production def na ko tout récemment, lu yàgg dara, maanaam comme série Mbecteel. Te série Mbecteel ñun dañ la siy gisul. Ñu bëggoon xam ba xam Ngoury moom dafa yor ay dafa nekk di def que carrière am solo wala dafa yor ay bagages boppam. Ñu bëggoon xam looñ si andil si loolu noonu, lu tax gisuñu la ci Mbetteel.
Ah, merci beaucoup. Laaj nga ma question bu am solo. Jànqeen, Yàlla dafa dogaloon, Yàlla danoo defal muy troupe boo xam ne daa bëri ay kuuy. Maanaam dafa bëri ay kuuy, ay ponkal. Loola ba mu amee ñu génn. Ca la Yàlla dogal mbir mi dem ba kii am ñu génn di créer seeni projet bopp. Mbetteel du produit Jànqeen. Jànqeen Production. Mbetteel du production Jànqeen. Ndax production Jànqeen, bureau bi dañuy toog, ñoom Jules Dramé, Njambe, ñun ñëpp ñu toog teg scénario bi, waxtaan, seet producteur wala seet ay kii, ñu daal di def casting yi, séddale rôle bi. Mbetteel demewul noonu. Mbetteel, Serigne Ngagne ak Badou Ndiaye ñoo toog teg seen projet. Ba nu tegee seen projet, créer seenub série, def seenub casting.
Foofa nag bu fa tegee, ku ca nekk da ngay seet loola arrangé.
Dëgg la.
Nguri bu ko Mbetteel arrangé wul.
Dëgg la.
Mu ñaanal rakkam Serigne Ngañ Mbetteelam avancé.
Lépp benn la.
Man ma nekk ca samay mbir. Bu ma arrangé ma dugg. Bu arrangé Njàmbe Seen, Njàmbe Seen feeñ ca. Bu arrangé Ndey Siini, Ndey Siini feeñ ca. Pape Fall noonu. Yàlla dogal na xëy na ñoom am nañu gis-gisu ànd ak Serigne Ngañ ci Mbetteel. Waa Jànqeen ñooñu ba nu xaw caa bëri. Moo tax ñu yaakaar ne produit Jànqeen la.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye Mbetteel du produit Jànqeen.
Loolu leer na nañ.
Kon leer na.
Leer na.
Loolu tax gisoo ma ci Mbetteel.
Loolu leer.
Waaye Jànqeen, man ci membre fondateur yi laa bokk.
Leer na nañ.
Jànqeen lu mu dugg, maay premier man.
Akasa.
Man Nguri.
Loolu leer na nañ.
Yàlla dogal na nag ci ñi créé Jànqeen ca laa bokk.
Leer na nañ, leer na nañ.
Waaw, loolu tax.
Merci. Comme ni nga ko leeralee léegi nii, comme téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi doon seetaan, gis xam gisuñu Nguri ci Mberteel, bu ko defee dinañ comprendre lan moo waral Nguri nekkul ci Mberteel. Léegi tamit damay dégg ñuy wax naan conseil maire nga, loolu noonu loo ñu siy wax?
Waaw, loolu maanaam li leer ba leer mooy conseiller maire ak conseiller nit ki bokkul. Man duma conseiller. Waaye Yàlla dogal na ki nga xam ne mooy maire Thiès depuis 2002, di président Idrissa Seck, Conseiller am laa.
Idrissa Seck. Conseil Idrissa Seck.
Waaw, loolu moom suñu borom dogal na ko. Tout dernièrement rek, responsabilité yi nga xam ne président de la République jox na ko, bi mu ko joxee, wallahi barke alxuraanu karim, daf maa woo. Ma fekk Point 1. Mu laaj ma samay xalaat ak nan laa ko gisee ak leneen. Loola nag yàgg na sama diggante ak moom Idrissa Seck. Mën naa ne depuis 96, bi mu nekkee ministre du commerce, te la Yàlla dogal loola ca man. Wax dëgg Yàlla, mu teg ma fu soree sore. Daanaam def ma comme frère bu mu bokkal ndey ak baay. Lépp lu muy dugg ak lu muy def, laaj ma cay xalaat. Loolu indi tey bi mu nekkee maire Thiès ba nëgg ni tey jii lépp loo xam ne da koy doxal ci Thiès, maanaam laaj na ma ci sama xalaat. Gis nga tey Yàlla dogal na 4 4 44 2004 bi sànc Thiès yi ak li mu xartu ba mu ñëw, Yàlla dogal na sama kàddu ca la bokk. Loola nag yàgg na. Jamono yooya 98 la woon. 90 boobu Ablaye Wade jël moo Ablaye Wade jëlagunu nguur gi. Ma ne ko Idrissa, mu ne ma naam. Ma ne ko Cees waaye fin la teg ak nin la jàppe, fexeel ba bu ëllëg soo jëlee réew mi ak président Ablaye Wade, bu doon benn bant lay doon, nga samp ko ca promenade de Thiès waa. Booba promenade ba ay xeer la woon.
Amul woon dara.
Nga samp ko ca promenade ba. Thiès waa bu jóg, bu ñëwee reesu ca, wokkatu ca ne ah, Idrissa Seck moo nu fi sampal.
Moo tax tey leer na.
Fexeel ba def loola.
Tey leer na.
Idrissa mu naa ma ne ko li nga mën a fayee Thiès waay, fexeel ëllëg boo jotee réew mi ak président Ablaye Wade, na nga def Thiès loo xam ne Thiès waay yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Moo tax feeñ na tey Thiès.
Loola ma ko doon wax. Yaakaar naa ni Idrissa li mu jëf Thiès fii ci chantier de Thiès bi mu doonee maire, yaakaar naa ne Ousmane Ngom jaar na fee ñeneen, waaye Idrissa li mu def Thiès ba nëgg ni kenn defagu ko.
Dafa leer ñun ñu ko.
Waaye waa Thiès ñu gore lanu. Ni nu jàpp Idrissa Seck, mosuñu koo jàpp benn politicien. Looloo tax nag ñu bëri jàpp ne conseil municipal la, waaye déedéet.
Leer na.
Man conseil Idrissa Seck la.
Loolu leer na Ngori, loolu vraiment loolu ren aussi tamit ñu bëggoon la laaj ni la sëñ Ndiambé Sène, moom mi nga xamante ni maanaam moom nee na moom mooy sëriñu Sénégal. Nee na moom moo la gën a ay te yow sëriñ nga. Ñu bëggoon xam, waaw, Ndiambé Sène loolu mu wax noonu, loo ciy wax? Nee na moo la gën a ay, moo la ëpp taalibe biir Thiès.
Xam nga sama waaj gi nga ak cëriñ, kenn du ko campagne di campagne yi taalibe. Man Njàmbe Seen laa gis ci sëriñ boo xam ne da ngay campagne taalibe. Ab sëriñ doo campagne.
Waaw, moom de bëri nay taalibe.
Ah?
Bëri nay taalibe lool.
Sunu mag ñu baax ñi, maam Sëriñ Touba daa jëf ñëpp gis ko, mu ami taalibe. Seydi As Malick daa jëf, macha Allah, ñëpp gis ko.
Mu am taalibe.
Ak sunu sëriñ bu baax Cheikh Bou Kounta Ndiassane ak sunu sang yi fi ne.
Ah, yow de yaa ko sonal. Yaa ko sonal de.
Li ma ko sonalee, campagne gi muy campagne ak li muy wax ci moom daa néewul ci moom. Njàmbe Seen ku ko defub sëriñ def erreur. Ay la ma xam ci Njàmbe yoo ñeme waaw ay bu ma ko waxee caméra yi day explosé. Gis nga la ma xam ci moom ëpp naa wax.
En tout cas daal.
Loolu Loolu xam nga lu may xalaat.
moo ngi wër.
Lu ma bëgg, nan ko gas rek suul, nan ko gas rek suul.
Kon sëñ Ndiambé mu ngi lay dégg.
Waaw.
Xam na ne lii moom Lii moom dina ci am tontu.
Mi ngi may dégg. Ah, moo xam maa koy xaar tontoom.
Waaw.
Waaw, léegi comme ni nga ko waxee, Ngoury, vraiment émission bi neex na trop. Li nga xamante ne ni ñu ngi koy xaar ci yow boobu léegi ñu ngi koy gis. Léegi nag dañoo bëggoon nag téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan. Ah, yow comme yow fans ñëpp nga, ñëpp lay béggee. Ginnaaw Sénégal dañ lay seetaan di la béggee. Ñu bëggoon na nga may leen lenn lu nga xamante ne nii daal, ah, tey nga baaxee leen ko, moo xam muy benn lépp boo xamante ne da nga koy béggalee Sénégalais yi.
Ndeysaan, ah, lépp day manoon naa ko lool, waaye xam naa ne yi ci biir xanaa ma jéem rek.
Jéemal benn
Ndax lii sax daanaka, xam nga, ndeysaan, lépp ñaare sax bu doonee dëgg, nit ñi duñ ko teg dëgg.
Dëgg la.
Ndax la muy dooni lépp. Waaye lii sax histoire la boo xam ne maanaam réel la.
Histoire bu réel.
Histoire bu réel la. Histoire bi, ndeysaan, mooy gaañooñu nga xam ne ay sàccu ëtt lañ leen tudde woon ëkki kër. Sàcc bi daa jóg dugg ci koñ bi. Ëtt bu mu song du fa fekk dara. Sàcc ba dal di wuti jàkka ja. Bi mu ñëwee ba dugg ci jàkka ji, fekk booba montre jàkka ji la soxla woon pour sàcc ko. Montre ba ma nga ñu aj ca kaw. Sàcc baa ngi yor jaasi ju ñaw nag. Ba mu ñëwee, yéeg ba ca kaw pour àjji montre bi, far kale fa. Jéem jéem mënut a sotti, mu kale fa. Waaye ba mu fa kalee, Yàlla dogal ba bilaal bi ñëw ba salaatu. Ba ga ba sàppe si ñëw taxaw. Sàppe sàcc bi daal di rëcc ca kaw.
Rek daal di mbépp.
Daal di bér ci suuf, ñëpp tiit. Fekk boobu paa yaa ngi sëgg. Mu daas jaasi ji. Ne ku sëgg te joxoo 1000 francs ma rey. Ndeysaan, génn góor bilaal bi raam, ñemewu la siggi de, daa raam ba toll ak imaam bi. Ne ko: "Waa imaam, doo ma abal 200 yu ma siggee?" Mu ne ko: "Waa, 200 yi may siggee rek a fi ne." Ay imaam, dimbali ma. Mu ne ko: "Yàlla xam na ne 200 yi may siggee fi am. Comme daal ko siggi te joxe 200, man daal 200 yi may siggee rek a la fa." Booba daal laa jóge ca jàkka jooju, macha Allah.
Neex na, neex na vraiment, macha Allah. Ngoury, vraiment kontaan nañ ci yow vraiment ci dalal bi ñu la dalal ci suñu plateau aussi. Comme fi mu toll nii, l'émission tire à sa fin, ñu ngi ci njeexteelu émission bi. Lañ lay bàyyi li nga xamante ne maanaam mot de la fin, wax kàddu gu mujj gi ngay tàggoo, xam nga, waa Sénégal. Muy lan tamit nga wax ñu tamit ci mbas mi nga xamante ni nekk na ci dëkk bi, sonal àdduna juróom-ñaar, loo ciy wax ma?
Waaw, xanaa di gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal gépp, di gërëm àdduna, comme ni ma ko waxee, di ñaanal ñëpp rek. Waaw, comme ni nga ko waxee nag. Gis nga mbas mi. Ah, doon na mbir moo xam ne chaque personne, muy mag ak ndaw, ku ci nekk yaa war a jël say responsabilité.
C'est très important.
Waaw, yaa war a jàpp ne lii kat sunu borom tegal ñu ko fi. Man maa war doon ki ko xeex ba mu deñ. Ndax nag boo xoolee, wax dëgg Yàlla, tolloon na premier kii bi. Sénégalais yi, vague bi, gaa Sénégalais yi doonoon nañu jàmbaar ba yëfi xaw a kii. Waaye boo xoolee, gaa yi danoo bàyyeeku. Waaw, bàyyeeku bi nag moo baaxul. Wax dëgg Yàlla. Ndax mbir la moo xam ni, wax dëgg Yàlla, tubaab yi fi ëpp xam-xam. Waaye feebar bi jaaxal na leen.
Dëgg la.
Tubaab dara jaaxulu ko, waaye corona bi jaaxal na tubaab bi. Àdduna wër ngër këpp jaaxal na leen. Ko daal maa ngi ñaan waa Sénégal, waa àdduna, ñu gën a jël matuwaay bi. Maanaam di takk masque yi. Di raxasu ba set ak saabu. Di jël seeni sel di ko laal. Programme yi njariñ loo fekkee. Ngénte yi, dajaloo yi ak yeneen yeeg programme yi, xumba mbaay yëpp am na solo, waaye njariñ loo fekkee. Nanu muñ programme yi ak dajaloo bi ba Yàlla def yëf yi jeex, ñu delluwaat ci sunu àdduna.
Am na solo.
Man daal loolu laay ñaan noonu, lépp loo xam ne ministère de la santé joxe na ko, muy ay matuwaay yoo xam ne war nañ koo jël pour moytu ko, nanu respecté loolu ñun ñëpp. Yàlla jële ko fi, Yàlla na ko fi Yàlla jële jàmm. Waaw, maa ngi sensibiliser ñëpp daal. Di kontaan nag bu baax ci waa Croix Rouge. Wax dëgg Yàlla.
Sa kër la.
Waaw, ndax Croix Rouge day, wax dëgg Yàlla, ba ni ay ndaw. Suñu góor gu baax gi Ablaye Jong ne fi, macha Allah. Xale yi taxawaay bu mat sëkk la ñu taxawee. Bu gàmmu amee, Croix Rouge ñoo fa gën. Bu màggal amee, Croix Rouge a ci gën. Daje manifestation yi nga xam ne kilifa yi dañ koy daje, Croix Rouge a ci gën. Macha Allah, Croix Rouge ñu nga fépp. Maanaam doon ay ndaw yoo xam ne li may wax sànq rek moo ñor. Wér gu yaramu nit ñi rek a leen ñor. Kon Croix Rouge daal la ci commencé ca bopp ba ca suuf. Maa ngi gërëm ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen, yokku leen ba ngeen yokku.
Amiin.
Barke yonent bi.
Jërëjëf Ngoury, jërëjëf Ngoury, vraiment émission bi neex na.
Kontaan nañ ci yow. Adama Vision mu ngi lay dalal, mu ngi lay remercier, di kontaan ci yow. Comme ni ngeen ko gisee, l'émission tire à sa fin, émission bi jeex na tàkk. Comme ni ko Ngoury waxee, un grand remerciement à la Croix-Rouge. Comme ni mu remercier waa Croix-Rouge, ñoo ngi remercier aussi la Croix-Rouge, sans oublier aussi les caméramans ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaaw, ñoom Watidou, ñoom Adama Vision et ñoom Maroon. Di siyaar, di nuyu ñëpp, ah, di bëgg ñëpp et di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen artiste. Di la wax Ngoury, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan ci yow, di la bëggee, di la wax merci beaucoup, jërëjëf. Kon nag gars yi, ñoo ngi leen jox rendez-vous ci beneen émission ndaje mi ak beneen artiste.
Merci.
Jaa ngeen jëf, Adama Vision, merci beaucoup.
Merci beaucoup.